أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki akademiyatu tasawuf al islami, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di wax ni xam naa xaw nañ fekk tuuti depuis suñu téere alwaraqaat wala matnul waraqaat jeex ba tey déggu leen ñu ngir ay itte yu bari yuñ nekkoon rek, waaye walillahi alhamdu wal minna, comme niñ leen ko diggee woon rek, comme niñ ko daa doxalee talaata bu jot, incha allahu tabaraka wa taala ñu fas yéene dugg ak yéen ci matière bu ñuy wax qawaidul fiqhi wala boog al qawaid al fiqhiya, ñaar yëpp boroo xam nañ koy woowee. Bala ñoo dugg na ci xamle dëgg-dëgg lan mooy qawaid fiqhiya wala lan mooy qawaidul fiqhi al islami, dañoo bëggoon leeral xam-xam boobu fan la commencé ak fu mu jaar. Mu mel ni xam-xam bi buñ ci bëggee dugg rek dañuy wax ni fi mu commencé mooy ci asru risala, jamono fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nekk. Su la neexee nga tudde ko asru risala, bu la neexee nga tudde ko asru tashri'a, wala bu la neexee nga tudde ko tamit asru nuzulil wahyi, jamono yi ñuy tashri'a ci islam, yi ñuy teg attey lislaam yi, daanaka ci la commencé xam-xam boobu. Kon xam-xam bi dafa commencé ndoo ak lislaam. Xëy na mënees na ni ñu tuddee ko ab matière di ko jàngale moom yàggut, waaye nag mu am ci biir kutubul ilm wala kutubul ulama moom yàgg na am ci biir waxyu al wahyul ilahi. Al wahyul ilahi buñ ko waxee ñu ci jublu alquran ak sunna su yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax xadis yonente bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ay qawaid lañ ko jàppe woon daanaka. La tax mooy xam ngeen ni qaida buñ ko waxee dañoo bëgg mu nekk wax ju gàtt joo xam day làmboo ay maanaa yu baree baree bari, wax ju gàtt ju làmboo ay maanaa yu baree bari. Te ku ne xam na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ay mu'jizaatam qad utiya jawaami al kalim, dañ ko jox jawaami al kalim. Jawaami al kalim nag mooy wax ju néew ba pare làmboo ay maanaa yu baree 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 bari, lu mel ni laa darara wala diraar, wala mu ne al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara, wala mu ne al xaraaju bi damaan, wala mu ne ma askara kathiruhu fa qaliluhu xaraam. Yooyu yëpp ay ahadis la, waaye am na ci yoo xam ne sax boo seetloo ci biir qawaid fiqhiya boroom xam-xam ne dañ ko wëlbatiwaat defaat ko ay qawaid, defal ko qaida fiqhiya, lu mel ni laa darara wala diraar ak lu mel ni ad darar yuzal. Yooyu yëpp da ngay gis ni ci ay nusus lay ñëw, waaye dañ koy defaat ay qawaid fiqhiya yoo xam dañ koy jariñoo ngir ni dafa bokk, dafa làmboo, dafa nekk ay baat yu gàtt waaye làmboo ay maani yu bare bare bare. Kon jàppal ni ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la xam-xam bi commencé. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo seetloo bu waxee ni ma askara kathiruhu fa qaliluhu xaraam, boo seetloo wax jooju da ngay gis ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa itlaaq, dafa wax rek ni lépp loo xam te ni daal bu baree màndal kon bu néewee tamit teewul day araam. Loolu nag tënku ko ci ak lekk, tënku ko ci am ndox, tënku ko ci am ñoll mu ñuy naan, tënku ko tamit ci saxar suñuy muucu. Waaye lépp lu mel noonu rek boobaa kon bu fekkee yilla jooju mu wax rek am na ca day araam. Loolu nag li muy jariñ mooy sharia ci boppam dafa ñëw di indi ay textes yoo xam te ne textes yi day limité wu, waaye di wax ci ay atte yu baree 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 bari. Boo seetloo ba ñuy jàngale qiyaas ci usulul fiqh laaw nañ ci loolu, ndax li tax mooy xew-xew yu bari bu fekkee sharia dafa bëgg xew-xew bu nekk mu indil ko ab atte bu bees, atte bu nekk mu indil ko texte bu bees spécial bu ciy wax rek, bu boobaa sharia day daal di nekk loo xam day tënku, dootu tënkooti, te bu boobaa day naqaree jàpp. Moo tax sharia mu indil ko ay tënk. Moo tax alquranul karim ñu mën koo tënk wax ne nangami aaya la, nangami saar la, nangami saar moo wàcc Makka, nangami saar wàcc Madina, saar yi aaya yi mi ngi wàcc ci diw sàngam, mi ngi wàcc diw. Loolu lépp li tax ñu mën koo xam mooy ni alquran dafa ñëw limité wu am fu mu yem. Foofu mu yem nag li tax mu yem fa mooy ngir ñu mën koo takk, mën koo jàpp, waaye ay atte yu baree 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 bari di rot ci biir, ay atte yu baree bari di rot ci biir. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunnaam tamit boroom xam-xam yi xam ahadis yi wér, xam yi wérut, xam yi ñu sosal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu lépp rek ngir ñu xam ni texte yi comme ni nga ko doon waxee al nusuusu mutanahiya wal ahdaasu xayru mutanahiya, texte yi dafa am fu muy yem te xew-xew yi toujours day continuer. Kon texte yi bu ñëwee kon lay baax mooy mu tënk rek moom daal di bàyyi. Bu tënkee ba pare nag daal ni rek ku dem ci misaal ñuy rek ku bokk ci biir groupe académie tasawuf islami rek am na 10 dërëm. Bu boobaa kon ñun nekkuñ fa di wax naan faaw ki ciy bokk day nekk góor, mbaa mu nekk jigéen, mbaa mu nekk gone, mbaa mu nekk mag, waaye ku bokk rek la ñuy wax. Ku bokk googu da ngay jàpp ni mooy qaayida bi. Bu ko defee nag Lee cay nekk ci ay détails ci suuf nag mooy dawaabit ya, wala mu nekk mooy daabit, wala mu nekk sax faran, comme ni nga koy xamee ci njëlbeen ci buñ demee ba ci kanam incha allah tabaraka wa taala. Kon qaayida loolu lay jëriñ, maanaam day nekk ay baat yu gàtt tënk lu bare bari ci ginnaawam, nañ ko xam ne incha allahu tabaraka wa taala. Moo tax boo seetloo sax ci waxi gaa yu baax yi, saxaaba yi, dañ ko gis seeni wax, comme lu mel ni waxi Omar jooju mu wax ni maqaati'ul xuquuqi inda shurut, ab qaayida la boo xam ne ci baabu shurut lañ koy indi, yooyu yëpp da ciy feeñ. Wala ku mel ni Shurayhul Qaadi la mu waxoon ni man sharata ala nafsihi tai'an gayra mukrahin fa huwa alayhi. Loolu ab qaayida la boo xam te ni shurut yi nga xam te ni shurut jaxaliya la, da cay feeñ. Wala lu mel ni waxi Shurayh jëm waxoon tamit ni man damina maalan fa huwa, man damina maalan fa lahu ribhuhu, man damina maalan fa lahu ribhuhu. Wala loolu lépp ci ay waxi borom xam-xam la, waaye boo seetlu ay qawaid lay nekk. Bokk na ci nag bi bokk na ci masaadir yi ñuy delluwaat ci buntu al qawaid al fiqhiya wala buntu qawaid al fiqhi, téere bu siiw boobu di kitaabul xaraaj, di téere bu siiw al xaraaj, di téere bu siiw boo xam te ne al qaadi Abu Yusuf Yaqub Ibnu Ibrahim mi faatu woon année 182 moo ko taalif. Xaraaj boobu téere la boo xam bu am solo ci buntu bi tamit, ci buntu bi nii. Su ko defee kon ñu bàyyi xel loolu. Téere boobu daanaka téere yu bëree bari ci lay delluwaat. Demal ci boo demee ci al furuq lil imam al Qarafi tamit al Maliki, da nga fa fekk muy nekk téere boo xam te ne nii dafay wax yu bari ci buntu bi tamit. Su ko defee kon jàppal tamit ni bokk na ci téere yu am solo yi nga xam te ne nii taalif nañ ko ci buntu bi tamit, wala ñi ci gën a taalif, téere yi al imam Muhammad Ibnu Hasan al Shaybani mi faatu 189, nga xam te ne moo nekkoon kenn ci ñaar ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak Abu Hanifa, muy Abu Yusuf ak Muhammad Shaybani, Muhammad Ibnu Hasan al Shaybani. Téere bu am solo moom tamit, téere yu am solo, téere yi mu taalif ci bëree bëri day jëm ci wàllu qawaid fiqhiya. Lépp lu mu taalif rek ñaare boo xoolee dañ ca fekk qawaid fiqhiya wala qawaidul fiqhi. Ni ki noonu tamit boo demee ci téere bi al Ummu, waxoon nañ ko bi ñuy jàngale usul fiq, al Ummu lil imam Shafii, imam Shafii mi ngi faatu 204, Muhammad ibn Idris al Shafii. Téeréem boobu del Ummu dañ ca fekk ay qawaid yu am solo yu jëm ci wàllu fiq yoo xam te nii da nga koo mën a tatbiq, pratiquer ko ci ay furuu. Lu mel ni qaayida boobu di wax ne laa yunsabu ila sakitin qawlu, moom wax na ci lu yaatu yaatu yaatu. Ma ngi cee wax naan laa yunsabu ila sakitin qawlu qaa'ilin aw amalu aamilin, innama yunsabu ila kullin qawluhu wa amaluhu. Yooyu yëpp ay qawaid la yoo xam te ne da nga ko fekk ci téere boobu de al Ummu lil imam Shafii rahimahullah. Nekki noonu it al imaamu Ahmad rahimahullah, da nga fekk moom it ay qawaid yu am solo ci ay téeréem yum taalif moom it. Boo demee ci ay téeréem wala boog ay ibaaraat yoo xam ne ko riwaaye ci moom, dañ ci fekk téere yu ay qawaid yu bari yoo xam ne moom moo ko doon wax al imam Ahmad. Nga xam ne kon da ngay seetlu ni fuqaha yi ñoom ñëpp, moom même al imam Malik tamit noonu lay demee. Al imam Ahmad 240 ci gàddaay gi. Ginnaaw bi loolu weesoo it, ci qarnu rabi, ci quatrième siècle ba ci la ko weesu tamit, ci la masail yi gën a bari, masail yu bees yi muy nawazil yi nga xam ne amul woon ci jamono Yonent bi alayhi salaam, amul woon tamit ci asru risala ak asru tashri'a, amu ci woon. Ay nawazil yu bari am. Bi nawazil yooyu amee nag, boroom xam-xam yu baree baree bari commencé nag di ci gëstu, ko mel ne al imaamul Karaxi ci téeréem boobu mu tudd ar risala, wala al imaam Dabosi ci téeréem bi tudd Tasisu Nazar. Yooyu yëpp yu am solo yoo xam te ne ñoom bi ñëwee ci lañ ko indi ngir nawazil yu bees yi amoon ci seeni jamono. Moo tax al mazhabul xanafi, boo seetloo mazhabul imam Ahmad, mazhabul imam Abi Xanifa rahimahullah, mooy mazhab bi nga xam te ni moo njëkk a commencé taalif ci buntu bii. Ndax al imaamul Karaxi xam ngeen ni moom xanafi la woon. Ni ki noonu al imam Ibnu Nujaym tamit taalif na ci lu bare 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 bari. Waaye boo seetloo al imam Abu Tahir ad Dabbaas, moom moo njëkk a boole mbooleem li ëppoon solo ci ay qawaayid yoo xam te ni al imam Abu Xanifa dajale woon na ko. Wax nañ ni sax dajale na ci lu mat 17 qaayida yoo xam qawaayid kulliya la, qawaayid kulliya la. Bi cinquième siècle ñëwee nag, ci la al imam Abu Zayd ad-Dabbusi ci la ñëw, moom mi faatu 430 ci gàddaay gi. Kon nga xam ci cinquième siècle lay bokk, mu indiwaat lu baree bari ci xam-xamu qawaayid fiqhiya. Waaye bi ñu agsee ba ci huitième siècle nag, Moom la ñuy wax al asru dahabi, maanaam mooy ASR bi nga xam te ni mooy siècle bi nga xam te ni moom daal dañ ko siècle or lañ ko tuddee woon, ngir ni xam-xamu qawaid fiqhiyya ci lañ ko commencé bind nag, di ko taalif nag ci ay téere yoo xam te ni téere spécial la pour moom, lu mel ni al ashbah wa nazair libn al wakil. Al ashbah wa nazair libn al wakil mi ngi faatu 706 ci gàddaay gi. Wala al qawaid lil maqarri. Lil maqarri, maqarri suñ ko waxee yaakaar naa ñu nekk ci groupe bi dañu xam bu baax mooy kan, ndax ab borom xam-xam la bu mag a mag ci mazhabu Malik, mi ngi faatu moom 758 ci gàddaay gi. Wala beneen téere bu tuddaat al ashbah wa nazair li Tajuddin as-Subki. Tajuddin as-Subki yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, moom mi ngi faatu 771 ci gàddaay gi. Loolu lépp nekk ci siècle 8. Niki noonu bi ñu agsee ci qarn taasi, ci siècle 9, ci lañ commencé nag yeneen téere yu am solo daal ñëw, comme lu mel ni Muhammad Zubayri, mi ngi faatu 808 ci gàddaay gi, mi ngi taalif téere bu tudd Usnul Maqasid fi Tahrir al Qawaid. Wala boog téere bu nga xam ne Ibn Abdul Hadi moo ko taalif tam faatu 880 ci gàddaay gi, al Qawaid wa Dawabit libni Abdul Hadi. Téere bu am solo tamit nag, téere bu am solo solo lool sax. Bi nee ba ci siècle 10e siècle nag, ci la borom xam-xam bu mag ba nekk ñëw. Kooku nga xam te ni yaakaar naa bu ñu waxee borom xam mag ba ca bari woon ay taalif lool, muy al imaamu Suyuti itam faatu 910 ci gàddaay gi. Da ngay gis ni al imaamu Suyuti bi mu ñëwee nag moom ci la commencé nag xam-xam bi gën a yaatu nag, xam-xam bi gën a yaatu, muy istixlaas mbooleem qawaid yu am solo yi nga xam te ni yépp tasaaroo woon na. Al imaamu Suyuti moo ko njëkk a boole ci 10e siècle, boole ko ci téereem bu ñuy wax al ashbah wa nazair. Kon boo seetlu la nga gis ni téere bi ashbah wa nazair ñu bari ci borom xam-xam qawaid yi taalif nañ ci ay téere. Am na ashbah wa nazair yoo xam tamit ci naxw lañ ko taalif ak yeneen, waaye al ashbah wa nazair fu ñu ko waxee itlaaq ko rek jàppal ni ñaare téere al imaamu Suyuti rahimahullah moom lañ ciy jublu. Bi ñu agsee nag ci tawru rusuux wa tansiq, maanaam fi nga xam te ne xam-xam bi nag ci la dëgëre këng nag, nekk xam-xam boo xam te nag léegi nag am na jël na personnalité am, jël place am, comme ni ko usul fiq jëlee, fiq jëlee ko ni, naxu jëlee ko ni, xam-xam bi nag commencé dëgër nag, mooy tawru rusuux wa tansiq. Boobu mooy jamono yi nga xam te ni mën naa ni ñi ci njëkk a ñëw gën cee siiw, ku mel ni mi ngi nekk ci jamonoy Sultaan Ghazi, Sultaan al Ghazi Abdul Aziz Khan al Osmani. Kon ci dawla osmaniya la, mooy ci mujj qarn thalith achara, maanaam ci mujj qarn 13e siècle ci gàddaay gi, ci lañ commencé teg qawaid yépp nag, teg ko carrément nag mu leer nañ ñi. Foofu nag seetlu nañ fi ñaari mbir. Bi ñu njëkk seetlu mooy qawaid yi kon dafa ñëwoon ci téere qawaid ak mu dawanaat fiqh yi nga xam te ne yeneen téere la woon, nga xam ne nekkul ay qawaid amma, waaye qawaid la yoo xam te ne qawaid mazhabi rek la woon. Mazhab bu nekk day indi ay qawaidam, nga xam ne mën naa wuute ak qawaid yi mazhab bee tamit. Loolu dañ ko seetlu tamit ci jamonoy siècle 13 ci dawla osmaniya. Niki noonu tamit ñu seetluwaat beneen mbir, muy qawaid fiqh yi booba jamono yooya dafa aaje woon ñu tënkaat ko ba mu gën a yomb ñu dégg ko, ndax dafa tënku woon ba mu ëpp. Dafa aaje woon ko ñu baamuwaat ko, gën koo yaatal, faram-fàcce ko ba nga xam te nii buñ ko waxee dana gën a yomb ci borom xam-xam yi ñu mën koo xam. Lu mel ni qaayida boobu ñuy wax ne al iqraaru xujjatun qasira, boo seetloo al imaamul Karaxi bi mu koy ñëw dafa bi mu koy taxawal anna al mar'a yu'amalu fi xaqi nafsihi kama aqarra bihi wala yusaddaqu ala ibtaali xaqi al xayri wala bi ilzaami al xayri xaqa. Boo seetloo ni mu gudde woon, ñu tënkaat ko wax ni rek al iqraaru xujjatun qasira, wala ñu ne al iqraaru sayyidul adilla. Yooyu yëpp day wane ne kon qawaid dañ koo tënkaat ci jamono yi, qawaid dañ koo tënkaatoon ci jamono yi. Su ko defee kon qaayida fiqhiya daal mbokk yi daanaka liñ ci mën a gën a jariñoo mooy ñu xam ni ay wax la ju gàtt joo xam te ne day tënk ay maanaa yu baree baree bari. Ndax buñ ne ci misaal ad dararu yuzaal, ad dararu yuzaal tey buñ ko waxoon rek, wala al aadatu muhakkama, aada dañ koy atte, wala lor dañ koy dindi. Bu boobaa saa yoo xamante ni lor taxaw na ci loo xamante ni lu jëm ci wàllu sharia la rek, il faut lor googa dañ koy dindi. Dañ koy dindee nag bu ko defee ñu tënkaat ko ci beneen xaaj daan ni ad daruratu tuqaddaru bi qadriha, ad daruratu tuqaddaru bi qadriha. Dindi lor tamit teewul nag daa am fu muy yem, daa am fu muy yem. Ci misaal ñu ni woon tey diwkat dafa xiif ba war a faatu, bu lekkul medd mi day faatu. Kon dañ naan kon ad-dararu yuzaal, maanaam lor gi nar a am ci bakkan bi, bakkan bi nar a faatu wala ay cër nar a manqué, dañ koy dindi. Dañ koy dindee mooy kon day dagan ci moom mu lekk ci medd mi. Waaye nag Ad-darura tuqaddar bi qadriha. Medd ma nag doo ci lekk ba suur, danga cay lekk ba mën caa jëfandiku ngir mën a dem rek. Kooku daal mooy misaalu qaayida ci misaal. Kooku mooy misaalu qaayida. Jàng xawaayid fiqh yi nag dafa am importance bu am solo bu mu am, dafa am importance bu am solo bu mu am, mbokk yi, mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax xawaayid fiqhiya boo bëggee xam usul tashri'a wala taarixu tashri'a, maanaam niñ tashri'a islam, faaw rek Yàlla day dimbali nga dégg xawaayid fiqhiya. Boo ko déggee dana dimbali bu baax a baax, sawa nga nekk am mujtahid boo xam ne nga am ijtihaad ci fiqh, wala ab qaadi buy atte, wala imam buy jiite nit ñi, wala mufti boo xam te ne da ngay leeral nit ñi seeni atte. Moo tax kon xawaayid fiqhiya faaw da nga koy mën a xam bu baax a baax, ndax dafa boole ay banqaas yoo xam te ni banqaas la yu tasaaroo, nga xam benn qaayida mooy boole yëpp. Ndax boo seetlu qaayida bu nekk ci ron gi dañ fay fekk ay dawaabit ak ay furoox yoo xam te ne ay banqaas la yu banqi ko, yu xeddi ko ci xawaayid yooyu noonu, maanaam ci règle yooyu nga xam ne règle générale lay indil, naan règle bi daal mooy nangam ak nangam, règle bi ci atte bi mooy nangam. Bu ko defee ñu xool ci ron règle booba la ca nekk ci atte yëpp, ñu tuddee ko faran mbaa ñu tuddee ko daabit. Nañ la indil incha allah tabaraka ci kanam lan mooy faran ak lan mooy daabit, yooyu yëpp dañ ko xam incha allah buñ duggee ci xamle mustalahaat al ilm. Niki noonu it bokk na ci importance bi qaayida bi am, bi xawaayid fiqhiya am, mbokk yi, maanaam day def nit ki mu am ab malaka fiqhiya, maanaam day def nit ki mu nekk ab faqih, maanaam mu jàpp, mu am doole lool ci fiq, nga xam te ni faaw atte boo ko mën di indi rek fa saasa rek bu ko imaginer rek dana mën a xam atte bi ci ban qaayida lay delluwaat. Ci misaal, boo ko indiloon ni ko jàpp ndox mi ñuy jàppee, nan la ñuy xamee ni mënut a jàpp wala mën naa jàpp? Lam lay indil rek, la muy imaginer ci xelam rek mooy règle ba waxoon ni ndox kat bu soppikoo ci ñetti yi rek, muy couleur bi ak caf gi, melaw gi rek, bu ñu soppikoo ci lu araam, melaw boog bu soppikoo ci sobe, ndox moo mënut a laab, mënut a laabal. Bu soppikoo ci lu laab nag mën naa laab, mën na laab na waaye mënut a laabal. Yooyu yëpp ay règle la yoo xam te nii boo jàngee xawaay fiqh da lay dimbali, maanaam fu ñu indee masala rek fa saasa rek nga mën a imaginer qaayida bi nga xam te ni moom mooy tënk masala moomu. Moo tax kon jàng xawaayid fiqh yi kon dafa am importance ci dundu faqih bi ngir mën a jàpp lu baree bari ci wàllu fiqh. Ni ki noonu tamit xawaayid fiqhiya daanaka mënees na ni lu ëpp ci xawaayid yi yëpp boroom xam-xam yi ak mujtahidoon yi yëpp lu ci ëpp wuute nañ, dëppoo nañ ci. Liñ ci wuute lu néew a néew a néew a néew la. Moo tax kon boo ko jàppee rek kon daanaka néew na benn qaayida booy gis te boroom xam-xam yëpp dëppoowuñ ci. Yi ñu wuute yu néew a néew a néew la. Boo demee ci téere Ibnu Nujaym dañ ci fekk lu yu mel noonu, mu lay gën a leeral ni la xawaayid yi lu ci baree baree bari boroom xam-xam fiq dañ ciy dëppoo ñaare, maanaam wuuteeg mazhab ñaare du feeñ lu baree bari ci biir xawaayid yi, ndax mazhab yëpp d'accord nañ ni al umuru bi maqasidiha, d'accord nañ tamit ni ad-darar yuzal, nañ koy dindee kay xanaa dañuy wuute. Ak tamit mutaalliqaat niyya, buñ ne al umuru bi maqasidiha, mbir mu nekk rek la ca nit ki yéene moo cay am. Ñu ni kon biir yéene jooju nag kañ lay am ak ndax yéene dana rot wala du rot wala yu mel noonu, foofu lañ cay wuutee. Waaye jëmmi moom al umuru bi maqasidiha qaayida bi moom ñaar daanaka lu ci ëpp borom xam-xam fiq yi dañ ciy daal dëppoo ci wàllu fiq, dañ ciy daal dëppoo ci wàllu fiq. Su ko defee kon xawaayid fiqhiya kon xam ko mbokk yi munta ñàkk ci dunduk faqih gi bu fekkee bëgg naa dégg fiq déggin woo xam te ne day mucc ci ay ayib. Incha allahu tabaraka wa taala buñ ñëwaatee ci darsi bi ñëw dañ dugg ci mustalahaat yi, taarif lan mooy qaayida ak lan mooy fiq ak lan mooy xawaayid fiqhiya, ak tamit xam-xam boobu dëgg-dëgg nan lañ koy mën a pratiquer ak lenn ci xawaayid yi nga xam te ne dañ ko aajowoo. Buñ ñëwaatee incha allah dañ leen ci loolu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.